Waaw, Fall 94 Walf Sénégal dellu si waat di leen siyaar bu baax a baax, di wax rek ngeen way di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal, analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal ci sunu canal bi di Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Waaw, di wax rek ba léegi, maanaam ñun dafa am événement yoo xam ne ci Sénégal mën nañ ko sànni sa sën ba. Événement yooyu noonu amulul njariñ réew mi. Waaw, xam nga dafa am ay dossiers yoo xam ne nii yaakaar naa ne mën nañ cee dëgg suñu tànk dem liggéey réew, parce que yaakaar naa pour ñu liggéey réew mi yomb, parce que boo xoolee Sénégal day réew moo xam ne tamit dafa naqare jiite, dafa metti tamit, ndax lii problème bi mooy fi ñu waroon a njëkkee dafa mel ni foofu la ñu bàyyi daal, mooy wàllu dund. Gis nga wàllu dund, gis nga bu fekkoon tey jii gouvernement bi fi bu fi mën a nekk, moo xam bu Macky Sall ak beneen bi ñëw, képp ku fi ñëw li ngay njëkk a def pour maanaam rek, pour maanaam nga xam ne yow nit ñi danañ la may gët may la nopp, maanaam li ngay njëkk a def mooy loo man ci dund gi na nga ko def pour wàññi ko mu féete ak côté ba pare. Maanaam lépp leneen loo man di def na dund gi jiitu, nga wàññi dund gi ba nit ñi mën a féex, ba maanaam booy def discours wala sa ku bokk ci yow di def discours wala maanaam di daje ay loolu pour nit ñi mën laa dégg. Loolu mooy li njëkk ci am réew, mooy wàññi dund gi. Te par exemple fu mel ni Maroc tey boo fa demoon da ngay gis ni tey dafa am benn xobsu bu ñuy jaay mburu la. Xobsu boobu noonu un dirham lay jar wala un dirham centime wala un dirham 50. Nga xam ni xobsu boobu noonu tey soo koy lekk sax vraiment da ngay am fierté di ko lekk. Mbengeen yeeg jaañeen yi nag, waaw, damay expliquer rek ngeen xam ko, ci weeru koor lañ nekk, xam naa ne du ngeen rey seen bopp ci bu ndogu jotee. Waaw, maanaam nga xam ne ñoom fexe nañ ba seen population, fexe nañ ba ñoom danañ dund dund gu féex, di dund dund gu baax, meew meeg yépp macha allah dafay yomb foofu noonu. Ndax am réew pour mu avancer loolu la rek. Waaw, da ngay wàññi dund. Bu ko defee nag yeneen après yeneen yi ci des nga dox jëm ci, nga xam ne yeneen yi ci des boo ci dox jëm daanaka mën naa ne loo wax nit ñi danañ la bàyyi xel te danañ la ci mën a jàppale tamit. Ndax wax dëgg Yàlla dañ ni piib rek nga daal di wàññi dund gi, dund gi féex, nga daal di nag woo fonctionnaire yëpp, député yeeg yëpp, kenn ku ci nekk sa salaire nga xool, yow yaay xool li nga xam ne mënal nga ko ci réew, nga dagg sa salaire di ko dugalaat ci biir dund gi. Nga commencé yow sa jëm bopp, yow mi nga xam ne yaay njiitu réew mi, yow Macky Sall, nga commencé si sa bopp daal di dagg ci sa salaire ni lii def naa ko ci dund gi, weer wu dee wu nekk dinaa def lii ci dund gi pour jàppalee ko sama population. Bu ko defee yeneen fonctionnaire yëpp dañ la ciy fekk si par la force, ku la ci fekk siwul rek nga xam ne ñii moom dëkk bi itteelu leen, seen bopp rek moo leen itteel. Te yaakaar naa ne bu ñu defoon loolu, yaakaar naa ne Sénégal romb na. Te Sénégal am na xam-xam, am na esprit boo xam ne wallaay lancé mën naa def loolu. Te am na ñu ko fiy def nag, ay bonne volonté yu ko fiy def yoo xam bu ñu leen fa doon lim duñ fi jóg. Ay bonne volonté, ay jàmbaar lañ, li seen alal maanaam duñ koy jël di ko def, maanaam dañuy jàppale ay nit ñoo xam ne xoolal, maanaam tey ji bu fekkoon dañoo bëggoon a jël astur di leen ko jox, dañuy jëkkati benn somme jox leen ko ñu liggéey ba balay déwén kooku noonu liggéey loo xam ne nii maanaam la ko waa ji joxoon mën na cee dimbaliwaat keneen. Am na ñu ko fii def fii ci Sénégal, mais noonu ñu koy defee noonu nag li waroon te nekkoon priorité mooy lu commencé ci gouvernement bi. Bu ko defee dafay doon gouvernement boo xam ne pour mu liggéey dafay yomb, ndax ñëpp dañ koy déglu te danañ ko may gët te danañ ko wuy si par la force. Loolu par la force la. Bu ko defee nag mu continuer ci loolu. Léegi nag su ko defee superviseur yeeg ak ñi nga xam ne ni ay jàmbar la nekk ci gouvernement bi, li war ci marché yi maanaam lenn lu ci nekk sax weer wu dee wu nekk da leen koy jaral ñu génn dugg ci biir marché yi di contrôler leen ñi nga xam ne ni dañoo wàññi dund gi ba xam fan lañ féete ci wàllu dund gi, ci nan lañ koy jaayee. Mu jaral leen nag bañ cee tàyyeel benn yoon. Bu dee ay ndaw, ndax ndaw ñee fi ëpp te ndaw ñu sawar nañ, te yaakaar naa ne bu ko defee nag ñu teg ko ci cadre, solal leen nag ay équipement yoo xam ne ni comme ni ko marocains yi defee, comme ni ko ivoiriens yi defee, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu baree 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 bare. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu, ndax loolu mooy avancé am réew. Lii nag c'est parce que mooy Li nga xam ne ni moo gën ci am réew, ci pour réew mu avancé, avancement bu gaaw. Mais bu fekkee dund gi dafa cher, nga bëgg leen a tabax ay stade, dootuñu sañ a bañ de, ndax xas nañ ko tabax ba pare, te ku nekk xam ne ne Sénégalais dafa bëgg lu rafet. Waaw, boo leen tabaxalee lu rafet moom, wax dëgg Yàlla, boo waxalee Yàlla, ñu ci bari ñu bëgg lu baax, bëgg lu rafet, dañ naan lii moom baax na, rafet na, mënatuñ ci dara. Yaa ngi dégg? Mais la gënoon nga xam ne chaque jour am na ñoo xam ne dañ ko mën a wax, duñu xam fu ñu koy waxee, mooy li gënoon mooy di leen wàññil dund gi, di leen yombalal ay liggéey, ñu mën a liggéey, di mën a faj seeni soxla. Bu ko defee, yaakaar naa ni sunu doom yi dee ci géej géeg désert beeg ya ci aju yëpp day mën a dakk. Waaw, parce que ba léegi nii Sénégal ba léegi am na ñoo xam ne amatuñu yaakaar fii ci Sénégal. Ba léegi rek jàpp nañu bitim réew foofu la seen yaakaar, te bitim réew moo gën a toj fépp, moo gën a metti. C'est que ña fa xës a nekk dañu fa nekk nii, mais coono am na fa, métit am na fa. Du maanaam da ngay dem rek tibb rek daal di indi, du noonu. Adduna bi moo sensé, te kenn ku nekk da ngaa waggar sam réew, téye sam réew, téye say doomi réew, ndax fi àdduna bi jëm la. Te ku nekk xam na li may wax ni, ñu bari xam nañu. Kon loolu da ngaa war a profité yow sa jëm bopp, li nga am ci sa réew nga téye ko, téye ko rek. Boo ko téyee, nit ñi dana ñëw par la force, te bu ñëwee bu boobaa da nga mën a récupérer waat say doomi réew, ñu ñëw ci réew mi, ñu garder li ñu moom, maanaam téye li ñu moom, kenn ku ci nekk mën a gis sa bopp bu baax a baax ci réew mi. Mais bu fekkee dañoo nekk ñoo xam ne ñun jàpp na ni li ñu yor suñu borom jox nañ ñu ko waaye xamuñu ko, wala jàpp nañ jomm nañ ñu, chaque jour rek réew mi développement bañ ci bëgg du ci am. Te wax dëgg fa Yàlla, bari na ñoo xam dañ doon xaar développement Sénégal, dem nañ ndax fekkuñu fi, xam duñ ko fekkee. Am na ñoo xam ne fi mu toll tamit ñi ngi xaar développement Sénégal, duñ ko fekkee. Fa Sénégal di développé, fa Sénégal di dund ga di yombee, fa Sénégal goo xam ne maanaam secteur yi nit ñi dana fiya, Sénégal goo xam ñëpp du ma ni maanaam ñëpp rek dañuy xam ni maanaam nekk nañ ci Sénégal goo xam kenn ku ci nekk yaa ngi ci yëg sa bopp. Waaye bu ne Sénégal gii ñaari Sénégal la, ñii ñu ngi yëg seen bopp ci réew mi, ñii yëguñu seen bopp ci réew mi, ci ñu ci ëpp yëguñu seen bopp ci réew mi. Bu boobaa Sénégal gi metti, te bu boobaa tamit wax dëgg Yàlla c'est trop tard. Kan daal nañu jàppante waat bu baax te bokkaat ndey ca bokkaat baay, te xam ni lii mooy avancé am réew. Ñun de suñu analyse yi nga xam ne nii dañ koy def saa su nekk jëmale ko ci développement Sénégal ak li nga xam ne mooy Casamance ak yi xew ci réew mi, lépp luñ ci man dinañ ko wax ci cadre yar ak teggin, wax ko nag ci discipline ak sunu xalaat bu rafet ak sunu xel, ba pare tamit di gëstuwaale ci ñi nga xam ne nii ay jàmbaar lañ, ay analyse, ay boroomi xam-xam lañ, yàgg nañ ci réew mi te yàgg nañoo may gët réew mi, te yàgg nañoo doxal réew mi, te yàgg nañoo gëstu. Ci ñooñu la ñuy gëstuwaat indi. Bu ko defee ñu boole loolu yëpp, bu ko defee buñ ko boolee nag ñu mën koo indi fii ci Fall 94 Walf Sénégal, daati koy jàllale muy message boo xam ne képp ku ci jot rek, moo xam góor nga, moo xam jigéen la, nga daati koy déglu. Soo ko dégloo nga may ñu benn sem, wala nga may ñu partagé, wala nga may ñu benn bii, wala maanaam nga may ñu benn abonné, wala nga def ñu message boo nga jox ñu benn message boo xam ne nii wax dëgg Yàlla buñ ko gisee sunu xol dana si sedd. Ñu ngi siyaare ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indiloon, jaajëfal na leen.